Mardi 6 mars.
Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, ayyuha almuslimun, fa usikum wa nafsi awwalan bi taqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi, wa bi tafaqudi al-iyal, fa inna al-iyal yasuquna awliya'ahum yawma al-qiyamah hatta yuqifuhum bayna yaday Allahi ta'ala. Mu ngi màggal Yàlla, di ñaan mu nangu ko na mu bëgg ko ni màggale. Sant ñaan mu noonu bëgg a sante.
Ginnaaw ba nu wéetalee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam, yéen jaami Yàlla yi, maa ngi jëkk a dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla,
ak di nemmiku njaboot gi. Njaboot gi mooy jigéen ñi, soxna yeeg doom yi ak ñeneen ci biir kër gi. Ndax boo amee ak ñeewante wala woyof wala lewet, ba lewet googu indi la ci ngay seetaan ci ñuy def loo xam ne lii neexul Yàlla, leen wax dara.
Bu yow ne ñoom la nga duñ la ko muñal. Foofa ker du fa am, baale amu fa. Moo xam ndey la, moo xam baay la, moo xam jabar la, moo xam jëkkër la, moo xam ku mën a doon.
Ndax Borom bi moo wax ci Alquran ne: yawma yafirru almar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Bés la boo xam ne bii nit doomi ndam nga xam ne bokkoon lépp dana ko taxafu, yaakaar ne am na xéewal te moom mii am na lu mu manqué, witti ko sànni ña ko jëkka.
Yafirru l-mar'u min axiihi. Na mu sonne woon ci doom, gis doom ji am na xéewal xëy na, mu taxafu ko, ne ko maay sa ndey, mu nekk mu daw ko, ne ko jotuma ak yow dara.
Wa abiihi, baayam it tatafu mu daw, doom dem ci baay, baay ba daw. Yàlla wax ne li kulli imri'in minhum yawma izin, keroog kenn ku ne am nga bis boo am na mbir moo xam ne dana la doy sëkk. Kon nag nemmiku boobu fii la ware, ndax loo ci sàggane rek dina la ko topp yawmal qiyaama.
Képp woon ci àddina te jullit te bés ba njaboot ga danañu la fandu taxawal ci kanamu Yàlla.
Yàlla, ñun ñi kat suñu jubadi jiin ne jamono ba nu dee xale ñu war noo wëlbati. Sunu waajur wëlbati wu noon, tegtawul woon ci tegtal woon dara ci yoon wu jub, danoo bàyyi nii def lu nu neex. La sunu digal nu topp Yàlla ak yonentam, kon na sunu àq jël ko ci moom, dolli nu ko. Ñu isaab xàq ja na mu toll. Jamono bi nga xëy xale bi war nañ kaa mën a wëlbati nga bañ kaa wëlbati, war nañ kaa aar, aarloo ko, jégaloo ko dara. Xale moo ba garab moo yem. Garab boo ko jëmbatee mu màgg, ñu bànqaase daal di liis, bii jëm bii boor, bii jëm bii boor. Boo bëggee mu jub, di nga daal di jël bant bu dog, bant bu jub, samp ko ca wetu garab bi, takk garab ba ca bant ba, mu màgg jub. Boo ko defulee bu màggee dëng, moo ko ne buñ jubbantiwul ñoo yem nag. Booba nga xam ne bàyyi woon nga ko bañ kaa jubanti ba mu dëngee li ci ak dëng, dana ko laaj Yàlla mu jël ak xam. Benn ndem waa ndem kilifa ga am na ay aw yiw bu bare, ñu jël ci aw yiw lu toll ni ak xam jox njaboot ga. Bu fekkee ne nag moom njaboot daa fa xaw a tane sax ci aw yiw, yi leen war a yóbbu sax, dindi jël toore ak seen àq suuf ko kilifa ga. Bu ko dindee moom ba seeni tuyaaba gën leen a gën a lëng, ñu daal di yóbbu àjjana, moom ñu yóbbu ko sawara moom kilifa. Loolu tax ñu di ko def, ngërëm te ñu gis ak jaaxle.
Ba ñu gisee safara ak mbugal ko ca nekk ak tàkk-tàkk ya ferñeente, te gisuñu benn muccukaay lu mooy tuyaaba rek, tuyaaba kenn mënatu koy def fii, lu ku law ameelul àq ci àddina di ko seet. Jigéen ñi daal di jóg ne yow sunu borom, kii moo doon sunu jëkkër ci àddina, ah, masunoo bàyyi, masunoo ñàkk dóor nag ngir ñàkk a togg, daana dóor ngir togg gi dafa yéex wala dafa guddee, daana nu dóor it ngir ab lalam, waaye masunoo dóor mukk ngir ñàkk a topp Yàlla ak yonentam, masunoo dóor mukk ngir ñàkk julli, masunoo dóor ngir ñàkk sangu, masunoo dóor ngir ñàkk njàpp, masunoo dóor ngir ñàkk yéwénal koor, masunoo tere fo ak feccaat ay wayantoo ki caaxaan ak wax ju ñaaw ak saaga. Léegi nag yow sunu borom, jël sunu àq ci moom. Doom yi daal di jóg, yow sunu borom, kii ne fi mu njëkk a tuddewuñu tur bu baax, tur dafay def
Turi gaa yu baax yi masuñu ñoo tuddee benn,
yaru noo woon it, jàngalu woon dara ci téere Yàlla da nga ko andi woon, wàcce woon. Mosunoo tere lu Yàlla tere, mosunoo digle lu Yàlla digle, danoo bàyyi boyal nu rek ñuy def lu nu neex ci lu bon. Léegi nag Yàlla jëlal sunu àq ci moom. Te borom bi ku maandu la koo xam ne lu mbindeef bu ne dana matal àqam ba tooñaa tooñ, tooñ du nekk ci seen diggante ba mu set wicc. Te moom kenn du fa duggaale benn bar wala benn tooñ lu toll ni pepp suuf. Safara kenn du fa duggaale benn tuyaaba bu toll ni pepp suuf. Naka noonu lépp lu ngeen moom ci ak jur, mooy ay gàtt, bu xar wala nag wala fas, gëléem, ginaar ak leneen lu ñuy yor, lépp lu ñuy yàq, yàqal ko dëkkandoo yi, keroog yowmal xiyaam Yàlla dina ko jël ci say tuyaaba yow. Ndax Yàlla dafa araamal tooñ ci boppam, mu def tooñ nag lu muy araamal seen biir. Te Yàlla kat xam na lépp, mokkal na lépp te du fàtte dara. Lépp lu ngeen def nga ci lawhul mahfuus, ñu bind ko fa. Kenn ku nekk laa boole ñaari malaaka yoo xam ñoo la cef guddeeg bëccëg, ñaari ñooy xool ba jant ñu jàllaat la nga yendoo, ñaar wàccuwaat finaan ak yow ba asamaan set, ñu daal di jóg rek la nga finaanoo. Lépp bu ci lawhul mahfuus, dara du réer. Bis boobu tere tere boobu yi feeñ, ku jëf lu baax keroog di nga sant Yàlla, sa bopp nga ko doon defal. Kooku ne yaa doon ñaawal nag, sa bopp nga ko teg. Bu leen yéex a tuub, koo xëy nekkoon nga ci lu dul noonu te deewa ko, léegi man ngay rëcc, rëcc weesagul. Saa yoo tuubee rek te mu dëgg ci yow nga rëcc. Ku ci bëgg a def lu baax nag na fa gaawee bala moo raw, ndax seytaane mii sunu noonu kat bëggu kenn ku def lu baax. Boo bëggee lu baax da koy gaawee, boo ko yéexee rek dana yebal benn jëwriñam mu yàq sam xel ba doo def lu baax loola. Ku ci bëgg lu bon nag aw ay dee ko yéexamtalu, ndaxte lii Yàlla dimbali la ba nga bàyyi ko bañ a def, bañ kaa def. Képp ku Yàlla na ma ci moom aw yiw, dana ko xiirtal ci muy farlu ci aw yiw. Ngeen muñ te muñu ko
di bépp boo xam ne saay-saay mën a tax a ngeen taxaw mooy raabitu. Ngeen ragal Yàlla ndax ndaxte lee Yàlla ngeen texe ëllëg, ngeen mën a mucc ci mbugal yu metti ya te tar.
Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa ala ahli.
Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, inna haadha yawmu iidikum, yawmu iidikum qad waafaakum
fi sabahin mubarak. Tarjuuna min Allah an yafiida alaykum min fadlihi wa ihsaanihi ma tas'adu bihi qulubukum wa taqarru bihi a'yunukum. Ñu ngi màggal Yàlla di ko ñaan mu nangul nu teg ko fa nga xam ne noonu la bëgg ñu màggale ko ni, di ko sant di ñaan mu nangul nu mu teg ko fa nga xam ne boobu ko ni.
Yàlla Yàlla julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba. Yéen jaamu Yàlla yi, maa ngi jëkk a dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla.
Yéen mbokki jullit yi, bés bii de mooy seen bésu iid. Iid moom la tubaab di wax feet. Dikkal na leen ci suba suñu barkeel, ngeen yaakaar nag ci Yàlla an yufiida alaykum, mu bëbbal leen ci ay ngëneelam. Bëbbal mooy sotti ko ndoo bu bare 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 ak ci xéewalam, loo xam ne ni seen xol dina ci texe, seen bëgg dina ci set. Ndax bésu iid Yàlla da cee def yiw woo xam ne yonent bi rek ak Yàlla ñoo xam nan toll. Rëy na rëy boo xam ne kii daanaka kenn mënu kaa misaal ci àddina ci jullit ñi. Ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit iid bu masaan ñëw dana digle képp ku nekk Madina ñëpp génn, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga. Ummu Atiya al Ansariya, Ummu Atiya al Ansariya moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon nañu bu iid ñëwee mu génne ji jànq ju mag ji, jànq yu mag yi ak màgget yi ak jigéen ñi nga xam ne daawuñu génn, ñu ngi seen fukkus boo xam ne ku ñu seen jëkkër doo seen jigéen ñaari mbokk mu leen jigéen loolu doo leen gis ci at mi yëpp. Bu iid ñëwee yonent bi nee na ñooñu ñëpp génn, ku daan tëju doo génn it na génn. Xale yu jigéen yëpp, yu góor yëpp, ñi mën a julli ñi mën a julli ñëpp nañu génn, ñi am baax te mën ñoo julli sax nañu génn. Mais noonu la ko daan digle ne bu ñu génnee ci jullikaay ba, ñi nga xam ne dañoo am ngànt mënuñoo julli ñu beru fenn, ndax nee na am na yiw boo xam ne Yàlla dafay wàcc wàcc boo xam ne bii ñi nga xam ne ñoo génn dafa mel ne ab taw boo xam ne day sotti bi ci ñoom, boo génnee bokk ci nag doo ci am. Moo waral ñi nga xam ne dañu am ngànt sax mu wax ne nañu génne dem fa ñuy jullee. Kon ngeen ci loolu ngeen xamee ne rek am na lu réew mi ci nekk loo xam ne jar na lu ne pour nga teewe ko. Tabaski mi nag Yàlla def na ko mu di mandargam xeet bu sell bi nga xam ne mooy xeetu lislaam. Ba nga xamee ne bii nag
Ba yoon Yàlla Ibrahim xaritu Yàlla boobu dogoon rendi doomam dañuy wax Ismaayil ngir dëggal ndigalu Yàlla bu ko dëggal
digal ci gént boo xam ne bii yonente seen gént dëgg lay doon, ne ko rendil sa doom. Ba mu xamee ne Yàlla da cee dogu, mu ànd ak moom ne ko kaay, te booba doom jooju kat foofa moom dong la fa am, te it gis na ci moom it gendiku na ci moom ak jub, yaakaar na ci moom it ak mbir mu rëy mu nar a am bu màggee. Yàlla ne ko rey ko. Ba nga xamee nee na ko damaa bëgg am lu may jaamoo Yàlla fële, kaay gunge ma, yore buum gi. Ñu dema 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 dem ba ci benn béréb boo xam ne bi ay xeer nga fa. Mu ne ko nag léegi sama doom dama lay wax ne man kat sama borom moo ma ne naa la rey, gàtt bi may rendi kat yow la, Yàlla ma ko wax. Mu ne ko Yàlla la ko wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lépp lu la Yàlla wax rek na ko wéer te bu ca yéexe dara. Mu daal di tëdd, ñeneen ñi dafa toog, mu bëgg ko rey, paaka bu ñaw laa moom, ba mu rendee put ga dakkul. Mu ne yow sama baay, damaa def li ma lay xool moo tax nii ko maa rey, muural samay bët te nga def li Yàlla wax. Mu takk bët ya, dagg paaka ba daggul. Mu daal di mer, bant bu rëy bu newoon foofu mu gor ko ci rek, mu mel ni dagg ka yëpp lañ seet di dagg këyit. Mu daal di wëlbatiku rek ak dogoom, dogu yonent rek, teg ci guddi yow wan ko ginnaaw bu baax, mu gis ne dagg na. Ba mu daggee ba noppi nag, mu daal di wëlbatiku rek, gis ne kat Ismaayila ngi taxaw ci wetam, am xar la rey. Seydina Jibril ñëw daal di andi xar, am kuy mu weex tal bu rëy teg ko. Mu daal di ne allahu akbar. Loolu moo waral ñu di ko def ci iid. Ismaayila ne allahu akbar, Seydina Jibril ne allahu akbar. Koy daal booba ba tey nag Tabaski bu ñëwati mu jënd am xar, wutal xar rey ko, mu doon sunna.
Sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee itam mu dekkal sunna boobu, ndax Yàlla def ko sax, ndax xamoon na ne ci moom la gën ji mi def di feeñee. Muy sunna bu ñu feddali boo xëy ci bépp jëmm bu di jullit te man ko te nekkoo di ko aj ca Makka, koy aj ca Makka Tabaski waru ko, la koy war mooy addiya, ndem dafa def tamattu wala xiraan. Kon jullit bu mën a doon te man ko rek, doonte ku jigéen nga wala doonte xale la, waxee kàlla feegul sax,
Doonte ak saako ba bu fi gis fekk bi tabaski jot na fi te mën naa tabaski rek,
sunna nañu mu def. Waxtoom nag moom rey ko mu ngi tàmbalee bu imaam reyee ba noppi ba ñetteelu fan ëllëg ginnaaw ëllëg ba jant sojj ginnaaw ëllëg fa lay yem.
Képp ko ne rey na nag te ilimaan ja reyul,
na wutaat beneen xar rey ko muy tabaski ba ndawal la, waaye nekkatul dara ngay tabaski amu ko. Ñetti fan la nag tabaski, ñetti fan la: fukkeelu fan ak fukkeelu fan ak benn ak fukkeelu fan ak ñaar, ba kere jant bay soo ci ñetteelu fan bi. Waaye bés ci kaw nag mooy bis bu njëkk bi. Koo xam ne fii ne bis bu njëkk bi amoo ci loo rey ba digg ba jot, lenn boroom xam-xam yi wax nañu ne sopp nañu ci yow nga ne nga xaar, bu fekkee ci tisbaar nga am xar, na nga xaar ba jawal sa kër yoor nga door kaa rey. Te kenn kenn ci jaay dara, der ba kenn du ko jaay, ndax léeg-léeg bisu tabaski ñëw nga dégg kuy naa ku bëgg kuy jaay ak dara, dañ koy maye wala nga saraxa ko, waaye kenn du ko jaay. Yow mi ko moom de doo ko jaay. Koo ko may nag te ko tamit soo ko sañ naa jaay, waaye yow mi ko moom war loo kaa jaay. Dara lañ ci dul jaay, du kawar, du béjjën, du der, du yàpp, benn wareef amu ci. Yàllaa ko moom, yow mi ren bi amoo ci wareef, keneen amu ci wareef. Lii ñu tudde ci sunu réew mi waru gar amu ci. Lépp loo ci jëlee rek na nga ko tudde sarax, wala nga tudde ko hadiya, wala nga tudde ko am ndimbal, noonu nga koy tuddee. Waaye wari garab ci ba ci feeskat bi nga xam ne bu feesoon ñu aada woo di ko jox baat, baat boobu du wari gar. Boo mayee soo jox ko xaalis, wala boo koy joxit nga ne da nga kaa may rek, waaye nekk waru gar. La ñu gën sopp nag mooy kenn ku ne nga rendil sa bopp sa tabaski ci sa loxo. Bu fekkee ne nag loolu mënuloo ko, sopp nañu nga wàkkil ak julit. Julit ba ngay wàkkil nag mu bokk ci nit ku yiw, moom la ciy tànn. Tabaski nag boo ko rendee ba noppi, yoon may na la nga ca.